Ahlan bikum. Xalifa général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour nee na Ablaye Wade fa war a bàyyi politique, li des ci dundam gi mu jagleel ko jaamu Yàlla. Le Quotidien yéen a kaay ñu ko xamal. Madické Niang moo demoon Tiwaawoon nemmeeku ji xalifa ba. Ci la xalifa ba waaree Ablaye Wade bi mu jàppee ne fa dëgër bopp rek, waaye jot na mu noppalu ci wàllu politique. Enquête yéen a kaay ne Serigne Mbaye Sy Mansour fa jàngal jox leçon Ablaye Wade. A yaaw seetal ñi ñuy duppee ay politiciens, liste boobu nee na Ablaye Wade waratut caa bokk fii Sénégal, ndax wax dëgg Yàlla ay atam mayetut ko ko. Wade fa màgget, na noppalu te Yàlla tax ci wàllu politique. L'Observateur dëggal xibaar bi na xalifa ba kay nee na Wade waratoon a def fi mu toll nii politique. Ci Le Quotidien yéen a kaay, Direct Info moom di ñu xamal na Touba Mbacké fi mu toll nii politiciens ya ña ngi koy njëkkalante ndax màggal gi jege si na. A yaaw seetal Idrissa Seck tey ci altine ji lay dem Touba tekki tekkaaralam gi nag xanaa dana ci génn tey wax ci tolluwaay réew mi. Yéen a kaay bi nag nee nañu Idi fa jiitu njiit réew Macky Sall Touba ñetti fan laata mu fay dem. Moom ka dem Casamance nag xamal fa ab tukkub nemmeeku ci wàllu koom-koom, du kenn ku may njiit réew Macky Sall. Ba tax La Soleil yéen a kaay nee na lu toll ak 300 milliards ci suñu xaalis moom la war a dugal ci financement Casamance, jaaree ko ci ñaareelu pàcc PUDC bi. Ca Bignona nag la ñu xamalee lancement ba. Sédhiou moom chantier ya door nañu. Yéen a njiit réew Macky Sall nag mooy tabax 18 pont yoo xam ne lu ëpp 136 milliards lañ ciy dugal. Ci Sud Quotidien njiit réew Macky Sall nee na waa Casamance yi nañ jàpp te tëx a bàyyi, diwaan bi danañ ko suqali. Walf Fadjri yéen a kaay mel ni ko koy tontu naka sa tukki boobu ngay xamal Casamance ci ay jafe-jafe rek nga fa fekk. Les Échos yéen a kaay na ko Casamance googu am na ab livre bu fa génn di wax ci ay xibaar yu garaaw ci tubaab yi français yi niñ bëree ay espion, maanaam ñu leen di joxe fii xibaar di leen ko yóbbul France. Afrique sowu jant yëpp seen dalwaay bi ci gën a mag espion français yi fii la nekk ca diwaanu Tëngéej. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na 10 candidat ay mbër yu samp seen ndënd ngir laaj réew mi 2019, 10 candidat ca ñoom encerclé nañu wër njiit réew Macky Sall, fas yéene ñàkkante moom bañ ba tëdd ca naaj wa ne duñ seetaan muy signé contrat di jox réewum Turquie liggéey fer ya am Falémé. Turbine yéen a kaay ñi ko xamal. Vox Populi na ko bu ko wàññi, 10 candidat lañu ak benn fi mu toll ne fa ñoo sëkkatal njiit réew Macky Sall taxaw ci kanamam dox diggante ak réewum Turquie na ko xalaa mandir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Macky mel ni ku naan leen waa lu tax duma fi jaar, ñu ne ko contrat bi nga nar a signé baaxul ci réewum Sénégal, danañ ci fay alal ju dul jeex ay téeméeri téeméeri at te wote yi 3 weer a ci des. Thierno Alassane Sall mooy fukkeelu candidat bi ak ñaar bi taxaw bañ li ni mel. Ci Turbine yéen a kaay nee na buñ seetaanee Macky signé li ni mel danañu jural 400 milliards yu ñuy ñàkk ci xaalis at bu Yàlla sàkk. Ba tax yéen a kaay bi ne Thierno Alassane Sall dugg na attaqué na ñaawlu Macky ak ñim àndal seen doxalin ak ni ñu rey réew mi. Enquête yéen a kaay na ku jéggi kay fi mu toll nii fa ñoo amal baaraas jëmale ko ci Macky. Thierno Alassane Sall ne man waxuma sax contrat bi mu nar a jox réewum Turquie, waaye xanaa xamu leen ne licence bi jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi mu joxe mooy scandale tooxi doona bi gën a mag ci réew mi, daraa ca jaarul yoon. Ba tax si du Quotidien ne Thierno Alassane Sall yóbbu na njiit réew Macky Sall ca kanam yoon ngir mu lay wala mu leeral. Laneen lu leer ba yéen a kaay bi wax ko mooy wote yi di ñëw 2019 Ousmane Sonko moo nar a bett ñu bëri, maanaam boo moytu dana jël réew mi. Maître Moussa Diop njiital Dakar Dem Dikk mel ni ku koy tontu na leen xaaye da ngeen di gént, Ousmane Sonko fan la mën a gañee réew mi? Sonko nekkul danger ci Macky, naka noonu nekkul menace ci réew mi Quotidien. Ci gàttal nee na Sonko yëngalut ñu, li yëngatootul mooy liggéey commission bi yor frontière diggante Sénégal ak Gambie. Keroog bi Yahya Jammeh demee ba léegi fañ koo dakkal. Waaye Source ay yéen a kaay nee na Adama Barrow njiit réew Gambie ma ngay ronqi ak a coppati ci suufu Macky, maanaam Sénégal. Loolu war nañ cee wax. La mu wax moom Libération mooy ne ab enquête bu IGE di amal jëmale ko ci SDE ak mbir yu garaaw ya fa xam la am ca Touba Mbacké mooy xeetu jàngoro boobu ñuy wax deng ma ngay gën di yaatu ca diiwaan ba. Xam na sax kum fa faat ca Ndaamaatu, 41 ñu jàngoro ji dal bees ña nga fa, 34 biir Touba la. Xam na tamit 31 ñu jàngoro ji tëral ca Kokki, 6 ca Ross Béthio, benn ca diiwaanu Louga. L'Observateur moo ñu ko xamal ne jàngoro ji mi ngi law de, na ci kilifa yi wax. Kilifa yi mel ni ku leen di tontu ne tey danañ amal janoog taskatu xibaar yi addu ci yëf yi. Ma addu ci xibaaru tàggat yaram yi ngir wax leen ne waxtaan wi doxoon diggante CNG ak mbër yi ngir déggoo seen diggante, carte ga fa faa gën a jaxasoo, yëf ya wulaa ñaay, maanaam juboo amul seen diggante. Aa yaaw seetal Gris Bordeaux moom ca digg bala jaar ne yéen waa CNG yi soxlaatuñu leen, xabal leen ñu ngir Yàlla, fédération lañ bëgg, ndax li yàqu ci làmb ji yëpp yéen a ko fi yàq. Mbaye Guèye bu Faas feelu ko na ko fédération lañ soxla. Am na ñoo xam ne tamit ci sunu làmb yéen a kaay ñoom jàpp nañ ne fédération jotagu nañ fi bàyyi CNG bi baax na. Li baaxut ci Barcelone mooy seen yaakaar ba Lionel Messi fa gaañu fay toog lu jege weer du bal. Stade yéen a kaay ñu ko xamal. Li mu ñu xamal moom L'Observateur mooy cortège njiit réew Macky Sall bi tukki ba muy amal ci diwaanu Casamance, cortège bi maanaam oto ya ci ab accident rey nañ fa ab xale bu góor bu tudd Amadou Ka.